Jërëjëf Kader, ah jërëjëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internautes yeeg auditeurs yi, jaa ngeen jëf, kontaan encore une fois ci ñëw ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye. Ziar naa bu baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax, maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal bu baax it.
Ay ca Pass, noo def ak yeew gi?
Jërëjëf, sant Yàlla rek. Saa bu ñu yeewoo sant Yàlla, di la nuyu bu baax, di nuyu Ndiaye, di nuyu mbokk auditeurs rek internet ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ñoom ñaanal ñu jàmm aba.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amin.
Ndiaye, lu partenaires yi wax?
Nañ tàmbaleeg Optique Vision Plus Sénégal, di soññ ak a fàttali waa Sénégal ci ne Optique Vision Plus Sénégal ma nga fële nga xam ne moo di ca barab bu mag ba, barab bu sell ba di Masalikul Jinaan. Lañ fay def mooy consultation gratuite de la vue, ñuy mu tënku nag ci safar bi nga xam ne dañu koy organiser ci jamonoy màggalu Touba bu nekk. Bu ren bi di 14e édition bi, Optique Vision Plus Sénégal mi ngi leen di xaar kon ngir saytul leen, xoolal leen seen ay bët, lu ci nekk ñu wax leen ko ci lu ngeen dul fay dara. Mais également lu ñeel bu fekkee da ngeen soxla ay lunettes, ñu jaay leen ko ci njëkk yomb. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal di def, di leen xaar nag ca Masalikul Jinaan. Démb la ñu ko tàmbali, tey ña nga fa. Ginnaaw suba ci dimanche yi ña ngi fa, lundi également ñi ngi fa diggante 9h ba 18h. 75 442 14 14, 75 442 14 14, ngeen woote ci numéro bi ngir am ci ay renseignements yu gën a yaatu. Fàttali ne rendez-vous yu kon sur place la ñu koy jël. Ginnaaw Optique Vision Plus Sénégal, ñu waxtaane établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñoom ñi ci gàmmu vite fait bi, ñu leen di remercier bu baax. Di fàttali waa Sénégal ne numéro bi ngeen mën a jotee établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñi ci gàmmu vite fait bi mooy 77 555 11 11, wala ngeen def 77 488 51 93, wala ngeen woo leen ci 76 577 06 63. Ñi nga HLM raay bi. Savon créole, savon fait à base de carotte, am na miel, am na citron, di saabu boo xam ne moo aay ci ay picc kanam, saabu bu aay ci acné, di dindi ay taches noires, peau grasse. Boo ko amee, utiliser savon créole, muy góor di jigéen di mag di ndaw, ñëpp mën nañ ko utiliser. C'est un savon gommant. Numéro téléphone bi di 33 822 99 17 ngir ñi nga xam ne dañ ci soxla information wala ñuy bëgg jënd di jaayaat savon créole, 77 516 93 49. Déodorant Malaysia, anti transpirant, anti odeur, qualité italienne, xet gu neex ngir góor, xet gu neex ngir jigéen, xet gu neex ngir xale yi. Loolu la déodorant Malaysia indi. Am na Malaysia séduction, Malaysia déo séduction, Malaysia eau de parfum, vrai senteur toute la journée. Boo ko dee seet da ngay dem wuti Malaysia. 77 640 21 67, 77 640 21 67, wala 33 822 99 17, 33 822 99 17. Mu leen koy conseillé ci jamonoy tàngaay bi, même bu sedd bi duggee sax, ngeen di am déodorant Malaysia wala parfum Malaysia, dafay lu baax. Bijouterie La Rotonde la ñuy jeexalee, di wax waa Sénégal ne indi nañ arrivage yu bees tàq ci ni ngeen ko bëggee, ay tendance yi mujjee génn, ay or pur foofii ca bijouterie La Rotonde, nekk rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde. Bu ngeen fa demee, lu ngeen soxla ci ay bijoux, soxla ko ci ngalam pur, di ngeen ko fa fekk. Bijou en or ci marque yi ngeen bëgg, Pomi, Kawara wala Paola, lépp am na fa. Bijou 18 or 18 carats ba 21 carats moo leen di xaar ca bijouterie La Rotonde. Seen numéro téléphone 70 639 60 60, 77 348 96 96 wala 33 842 65 95. Bijouterie La Rotonde, ñu leen di remercier bu baax a baax ak partenaires yi ñu àndal yépp ci xalaas, Ababacar.
Di kontaan ci ñoom, di leen jaajëfal encore une fois. Yaakaar naa ni express bu amul, ñu dem ci xalaas gi.
Express war naa mën a am. Ki ñu fi doon jàll démb, ndaw si réeroon feeñ na.
Dégg naa ko, ay dégg naa moom rek a feeñ.
Waaw.
Dégg naa indaalewul doom, doom jëm ëmboon. Dégg naa. Ndiaye, yan information nga am ci loolu?
Loolu nga ci am laa ci am. Man loolu nga ci am laa ci am. Man fi mu ne réew mi dafa, man 2023 gi yi ma ci gis bari na trop. 2023 ngay gis tubaab bu jógee France jël gaal ñëw Sénégal.
Ñu naan fu mu jaar.
Ndax 2023 bu njëkk ba ñooy jël mbëkk mi de.
Laa dëgg la.
Xam nga tubaab guddi ci géej day dàqi jën, moo tax fi mu ne géej gi amatul benn jën. Aba dugal ci marché bi, géej gi amatul benn jën parce que tubaab guddi ci géej day dàqi jën. Baaxul. 2023 yi laa gis. 2023 laa gis ku ëmb di doxantu feeñ, ëmb ba réer. Ah baax na, dañ gis leneen 2023. Yaa ngi ragal balay at mi jeex nga sax karaw bopp.
Waaye 2023 gi li ci xew yëpp ak a bari.
Mais nag
mën a wax ak yu mënta wax rek de.
Ah
mais nag gis nga Ndiaye.
Lan 2023. Mbott yow Ndiaye, daawoo dëkk fu am ndox. Daawoo dëkk fu am ndox wala fu jege ndox.
Ngay dégg ay mbott ngo ngoo kii ngoo ngoo kii ngoo. Njaay, mbott gën a bari 2020.
Abba. Abba.
2023 la ñuy waxtaanee de. Njaay, li xew ci Njaay moom, Njaay moom yi du ko xam moom. Yi moom boo ko tojalul yàq bi moom leeral ko.
Nee ko tamit dañuy jaay paaka tabaski.
Ah, yaa ngi dégg, anticiper nañ lépp de. Waaw, yëpp. Njaay, il faut ñu tëj antenne bi, ma wan la nga gis, ma wax la nga dégg. Nii nii mënu ma la ko wax rek ba nga dégg.
Tëjal, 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 tëjal.
Non, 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 nii pour da nga yàq xalaas gi, bàyyi ba xalaas gi jeex, nañ dem. Lii daal la nga ni Njaay 2023 gi.
Kon Mama Koundoul dañuy dem nii.
Ah, lu ñuy wax ci Mama Koundoul?
Ñu dem.
Ah, dernière info yi mooy ñi ngi ko garde à vue pour xóotal enquête bi. Xëy na dinañu wax fu biir ba duggoon.
Man na dafa tam Njaay leneen lu sama xel nekk man. Waaw, xam nga moom ci ay kër gorom la nekk. Moom ndaw si nekkul seen kër famille ñoom. Seen kër goro yi dégguma kenn ku ci weddi na ndaw si ëmbul woon. Man ba démb frère papaam nee na ma que ndaw si dafa ëmboon ba sage-femme bi ko doon suivre da koo baare. Nañ ko su ban sage-femme la. Te ci information yi 10 ans yi mu sëy yi, chaque fois mun ñu wax ñaata yoon la ëmb muy tuuru.
Ah, loolu dégg naa ko.
Lan moo doon tuur ëmb bi? Njaay, li tuur ëmb bi mën na yow doom di def fekkee dëgg la, nee ma loolu am nag. Sénégal lañ nekk ak suñu ay réalité, fii lu nekk jàll na fi.
Mais ku ñu enlevé woon lañ ñu wax de, ku ñu enlevé woon.
Waaw, ba tey lu ne mën na nekk. Aba jigéen ne tëdd ci néegam moom kese, am lu ko fa fekk futti ko ba mu set ak ay yéreem fële, xamul lan la.
Ci jinne.
Xalaas jàll na fii ñu ne kii am na faru rab ba am na ak moom doom, am na jëkkër, saa amee jëkkër rab ba rey jëkkër ji, jàll na fii di. Ku mën a gëm ñu teg liir ñu ne la bul génn, tegal paaka ak bale ci wet gi parce que sinon dañ koy yóbbu ba nga mën koo gëm ba di ko def, bul weddi leneen.
Mais passe parfois ñu tooñ jinne de.
Ah.
Parce que dañuy xam ne mënul ci antenne bi, mënul ñëw ci antenne bi wax de.
Man daal néew ma loolu am, man damaa wax rek.
Ah ay ca.
Néew ma loolu am de.
Ah ay ca.
Léegi.
Waaw.
Ku ne xam na ne jigéen bu tollee diggante day am carnet.
Surtout.
Loolu moo xam nañ ko.
Waaw.
Ana carnet bi?
Loolu moom laay wax sànq.
C'est-à-dire bu carnet bi génnee, ñu xool rendez-vous yim daan dem, suivi grossesse bi fan la toll.
Ak sage-femme bi.
Jour ba mu commencé ba jour ba ñu ko baaree. Bu boobaa dinañ gëm ne ëmb amoon na. Mais passe, moi je pense qu'il y a d'autres priorités. Ëmb na am ëmbul. Ëmb ñu ëmbaluñ. Nañ leen bàyyi ak seen ëmb ñu
Doom ji nag, ana ki protéger enfant yi ak yooyu?
Gis nga yooyu yeneen détail la. Xam nga Aba, bu ñu gis nga Sénégal dafa doy waar. Fii laa fi gis bis bu ñu dogalee taal ko ay nit faatu ci, nga dégg ñoo xam ni xaw ma dañoo amul xam-xam, xaw ma dañoo amul yërmande, xaw ma dañoo réew, xaw ma dañoo yabaate, taxaw fañ taxaw naan est-ce que am nañu ci, est-ce que dee gi dëgg la. Détail yooyu moo ñëwaat ci femme bii ñu naan ëmb naag ëmb, lu mu ci mënti doon ñun danañu ump. Bu ëmbee dana neex a lijjanti. Fii Sénégal ku fi ëmb dem hôpital ba sage-femme di la baare mooy am nga carnet.
Dëgg dëgg.
Na carnet ba génn. Am déet. Ñu dem.
D'accord naa de.
Moo xam dafa neex a lijjanti.
Nañ dem.
Xalaat ñu dem Gambie.
Booy nee nañ ci 2023 bi tamit Aba ci lañ ko dàq TFM, xam nga booy info booy internet.
Loolu tamit dëgg la de.
Ah, Yàlla baax na kon.
Loo
Nañ dem.
Loo xam ne Sénégal la daan xewee fii nii. Xam nga barki dem maa la koy wax fii nii Aba, ci par rapport ak ñi ñu daan yóbbu ci forêt classée bu mbaaw bi. Comme ñi daan woote naan ay dama juum ak wol ma sam papa nangam nangam. Xam nga biir tax mu spécial. Gambie la. Ca Sooma.
Baal ma paas fi nga nekk ni baax na. Kakaleer doo ma digal jingal ma waxtaan ak grand bi, dugal ma jingal.
Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safaatoo masinala.
Waaw, yenn saa yi xam nga grand bi doo mën a wax ak moom ci kaw antenne bi, faaw nga wàcce ci suuf waxtaan ak moom. Sa nit ñi duñ toog def xalaas muy reetaan ci suuf. Xam nga tamit nit doo toog ak sa ay nawle, nawle dafa foor. Toog ak sa nawle di ko reetaan nii, yaay nawle dafa foor. Booy nañ dem yow.
Sama kii bi ay wàcc sax man dégg nga. Sooma ma nga nekk Gambie, mooy jëm boori seen Sénégal booy ak yooyu noonu quoi. Kii xale la boo xam te ne apprenti la ci benn garage bu ñu ñoo xam ne ñooy tibb suuf yi quoi.
Waa ji woo ko ne ko na ko wool papaam, dafa juum, affaire yooyu noonu quoi. Moom tamit comme xale rek mu jël téléphone bi woote, kooku remercier ko, ne ko naa la yóbbu ci paa mu ñaanal la, mais foog nga ñëw sooma. Loolu yëpp naturel na, jàll na fii, ku ne xam na ko. Mais li ci extraordinaire mooy bi booy bi demee ba war a ñu laaj ko xaalis, mu war koo joxe, war a dugal yaayam ci affaire bi, yaay ji war a leb banque, te yaay ji xam ne lii ay dóor la ba mu wax ko booy bi, fa mu jaar ba war a dem police, ba waa police war a ànd ak moom ñu dem jàppi gaa yi ba gaa yi rëcc.
Rëcc.
Mais Ndiaye, looloo garaaw. Da ngay déglu benn par benn histoire bi, fi ñu jaar, xaalis bi ni boobi tegee jir yaayam ba yaay ji fexe ba génne xaalis yépp day ñëw. Del déglu.
Ñuy déglu.
Problème bi lim demee mooy waa ji daf ñu miss call, mooy dafa woote amuñ ñu. Bi mu wootee amul, mu toogaat ba ci ëllëg si mu woote waat. Ci la sama doom bi gis numéro bi. Mu gisee numéro bi, mu woowaat numéro bi. Bi mu woowaatee numéro bi, mu ne ko: "Allo, naa def?" Mu ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ko: "Man de dama paan ci àll bi." Mu ne ko: "Dama yeboon ay bagage, ma paan ci àll bi." Mu ne ko: "Moo tax ma bippele woon pour nga woowaat ma." Mu ne ko: "Dama doon ñaan ma jox la fi benn numéro, nga woowaal ma kooku mu ñëw dépanner ma ci àll bi." Sama doom bi ne ko: "Baax na, amul problème, ana numéro bi?" Mu jox ko numéro bi. Sama doom bi jël numéro boobu woo kooku. Ba mu ko wooyee, mu nuyu ko, mu fay ko. Mu ne ko: "Ah, man de dafa am ku ma woo." Mu ne diw la tudd. Mu ne mu ngi paan ci àll bi ak bagage am yi nga xamante ne moom la yeboon. Sama kii paa bi ne ko: "Waa, baax na, sama doom la, waaye merci. Ah, yow de ku baax nga, jërëjëf, baax na, dinañ def pexe ñu dem génnee ko fa." Kooku mu ne ko: "Waa, baax na, jërëjëf." Léegi après dem noonu bi ay ñaari fan, mu woowaat ko, ki ko njëkkoon a woo. Bu mu ko wooyee, mu ne ko ne: "Ah booy, jërëjëf, gis naa lu baax léegi ma defal." Mu ne ko: "Waaye defal nga ko ku ko jara defal." Mu ne ko: "Ndaxte yaa ma dimbale ba sama papa ñëw yónnee ma mécanicien bu ma ñëw dépanner ci àll bi." Mu ne ko: "Waaye merci." Mu ne ko nag: "Paa bi nga xamante ne moom nga woo," mu ne ko, "sëriñ bu mag la ku Yàlla may." Mu ne ko: "Su neexee Yàlla dinaa def pexe ba nga dem foofu mu ñaanal la." Sama doom bi ne ko: "Baax na." Léegi ñu dem noonu ay fan, mu woowaat ko ne ko: "Booy, damaa bëgg nga def pexe nga ñëw fekk ma sooma." Sama doom bi ne ko: "Sooma?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, man apprenti laa de, maa ngi suñ oto bi." Mu ne ko ne: "Déedéet, dama bëgg rek na nga ñaan sa patron nga ñëw fekk ma sooma, ma wala lante la ak sama papa mu defal la ay ñaan." Mu ne ko: "Xale nga te da nga war a sa life dafa war a baax, dafa war a neex, because xale bu baax nga." Sama doom bi ne ko: "Waa, baax na, léegi dinaa waxtaan ak sama patron, bu ma bàyyee dinaa ñëw." Mu ne ko: "Waa, baax na." Dégg nga, mu demati demati ba ay fanati waat, mu waat ko, mu ne ko: "Booy, ah, li ma la waxoon nag?" Sama doom bi ne ko: "Ah waaw, wax nga dëgg." Mu ne ko: "Waaye sama patron," mu ne ko, "du may liggéey samedi ak dimanche. Léegi samedi dimanche bi dinaa seet daal ma ñëw." Mu ne ko: "Waa, fexeel nga ñëw ci samedi bi." Sama doom bi ne ko: "Baax na." Léegi samedi boobu noonu sama doom bi dem, loolu yëpp man yëguma ci dara de. Bi mu demee, mu woo ko, mu ne ko: "Maa ngi nii ci sooma ci garage." Mu jox ko benn numéro baram jakarta. Bi mu ko joxee numéro baram jakarta boobu, mu baram jakarta bi mu woo ko, sama doom bi woo baram jakarta bi, baram jakarta bi ñëw jël si ko, yóbbu ko fu ñoo buy ba. Ba mu ko fa yóbboo, mu àgg, mu fekk mu wàcc, mu fekk waa jaa ngi taxaw di ko xaar. Bi mu ñëwee, mu nuyu ko, mu fay ko, mu ne ko: "Ah, yaay Ousseynou?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, egsi." Fekk avant muy ñëw daf na ko ne nga jëndaale paquet sondel ak juróom-ñaari kayiti tabax, kayit bu weex ak guro. Sama doom bi jëndaale loolu isi ko. Ba mu ñëwee, mu ànd ak moom ci benn guy, benn garab. Mu ne ko ne: "Wëral fii ñaari yoon, xaw ma ñetti yoon." Kooku wër foofu. Mu yóbbuwaat ko ci beneen garab tamit. Garab yëpp a dendoo, bii benn garab la, bii ñaari garab yu seqoo wante la. Mu yóbbu ko foofu noonu. Mu yóbbuwaat ko ci beneen bi. Mu ne ko ne: "Sëggal fii nii nga julli." Mu ne ko: "Jullil fii ñaari rakka, nga sëlmal, nga jël sarax bi nga teg ko ci ron guy gi." Sama doom bi sëgg, julli ñaari rakka, sëlmal, jël sondel bi teg ko ci guy gi. Mu ne ko ne: "Waa, nañ ñaan." Ñu nekk foofu noonu di ñaan. Biñ paree ñaan rek, mu gestu ci gannaawam. Biñ jógee ñu gis mu gestu, mu gis mu ngi teg saako ba mu fees ak xaalis. Saako ceeb yi nii, mu ngi ko def xaalis ba mu digg. Suma doom bi nee na waaye xaalis, gis na ci xaalis dollar, gis na ci pound, gis na ci dalasi, gis na ci CFA. Mu ne ko: "Ah, waaye xale bi la, santal Yàlla." Suma doom bi ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Alal jii de yow la ko rawaan bi fii may." Mu ne ko: "Ah, naka laa moomee di?" Mu ne ko ne: "Sa baax ak sa xol bu rafet moo tax mu may la lii, ndax am na ñeneen ñi dañ dee ñëw fii ni ñaan, waaye sax duñ dee gis lii nii." Mu ne ko: "Waaye yow santal Yàlla, yow xale bu baax nga." Sama doom bi ne ko la: "Ah, léegi nag lii naka laa koy def?" Mu ne ko: "Xaalis bi fi mu toll nii dafa tàng jër. Léegi li ngay def mooy dangay jël yow sa xaalis nga teg ko ci xaalis bu mën a sedd, nga mën koo yóbbu." Sama doom bi ne ko: "Man yoruma xaalis, man apprenti laa." Mu ne ko: "Li ngay def mooy dangay def pexe. Ana sa yaay?" Mu ne ko: "Mu ngi fa." Mu ne ko: "Ana sa papa?" Mu ne ko: "Mu ngi fa." Mu ne ko: "Waa, dangay fexe nga wax ak sa yaay. Soo waxee sa yaay, mu dimbale la nga am xaalis." Kooku ne ko: "Suma yaay amul xaalis." Mu ne ko: "Ah kay, sa yaay mu ngi expect xaalis. Man xaw ma ñii ni ñuy gisee. Dangay fexe boo jotee xaalis boobu mu jox la ko, nga isi ko, soo ko tegee ci kaw xaalis bi rek nga jël ko." Sama doom bi ne ko: "Waa, kon baax na, léegi su ma demee naa wax ak sama yaay." Mu ne ko: "Waa, baax na."
Léegi nag Njaay, ci la doom ji ñëwee ci yaay ji nag. Dugal ko ci mbir mi, waxu ko histoire bi de. Mais da koo wax ne ko sama patron dafa am benn oto bu mu wax ne ma naa ko jënd pour di ci liggéey di la jàppale. Te il faut nga wut xaalis jëndal ma oto bi ndax daa yomb.
Fekk moom xaalis bu mu yóbbu.
Ca àll bu la bëgg. Yaay ji laaj ko numéro patron bi. Mu jël numéro benn copain am jox ko, kooku taxaw taxawaay patron bi. Jël numéro sëriñ ba jox ko ne ko kii moo jaay oto bi. Ñu sëqatal yaay ji, yaay ji war a génne xaalis.
Buñ la sot sotowee. Duñ la may foo xalaatee. Ñu déglu.
Sama doom bi ñëw, bi mu ñëwee, mu ñëw bi ci kër gi, mu ñu nuyu wante ba pare. Mu ne ma: "Yaa, Sooma laa jógee." Ma ne ko: "Sooma, lu xew Sooma?" Mu ne ma: "Sama patron dafa am benn oto bu mu gis te dafa waxoon ne pour ngeen dimbalante, ngeen cotiser, ngeen teg, ngeen jëndal ma oto boobu. Su boobaa man bu ma dawee rek ay weer ma fay oto bi, boobaa ma mun a féetewoo oto bi." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma, ma ne ko: "Ah, loolu de baax na." Ma ne ko: "Waaye man de yoruma xaalis." Mu ne ma: "Ah yaa, tey nga fexe rek nga def loolu." Mu ne ma: "Boo ko defee coono bi dina wàññeeku, ndax yaa ngi nii da ngay fay luwaas." Mu ne ma: "Te dépense tamit yow la war, yaa ngi dégg." Mu ne ma: "Te loolu su ma ko jotee," mu ne ma, "billaay yaa, dépense ak luwaas dana la teggee ko." Ma ne ko: "Loolu de Ousseynou xalaat bu baax la." Ma ne ko: "Waaye nag wax dëgg fa ne Yàlla, man de instant yu nekk nii," ma ne ko, dërëm yoruma ko. Ma ne ko: "Ah, xanaa de maa ngi dugaloon loan, mooy maa ngi dugaloon, maa ngi bindoon loan pour lépp xaalis ci banque bi." Ma ne ko: "Loolu de laa yaakaar pour ma defee ko business." Ma ne ko: "Waaye su dul loolu," ma ne ko, "aw ma fenn fu ma yaakaar ne dinaa fa jëlee xaalis." Mu ne ma: "Yaa, waaye fexeel rek sa loan boobu bu duggee," mu ne ma, "wallahi yaa, sa coono yëpp dina jeex." Ma ne ko: "Ah, baax na, kon nañ ñaan Yàlla." Léegi nag waa ji nag fi mu toll nii wër na ko ndomb because lifin na ko ba pare. Léegi fi mu toll nii xale bi mu gis rek mooy xaalis. Léegi ci diggante boobu noonu mu ngi waxtaan ak xale bi de, waaye xale bi moom benn tey xamalut ma ne moom ak waa ji lii lañ seq. Xale bi du mu liggéey envoyé ko ko mu def ay sarax yi yaay. Léegi xale bi saa yu nekk rek mu woo ma: "Yaa, ah, oto bii de occasion la de, yaa doo ma dimbale balaa oto bii di ma rëcc. Borom oto bi saa yu nekk suma patron ngay wax ak moom pour ñu ba mu lii ko." Ma ne ko: "Waa léegi xaaral ma wax ak sa patron." Mu envoyé ma benn numéro. Bi ma envoyé numéro bi, fekk man maa ne ko envoyé ma sama numéro patron, mu envoyé ma numéro bi. Ma envoyé numéro bi, ma woo ko, ma ne ko: "Ah, nakam noo def patron yi seeni?" Ma ne ko: "Gëj naa laa dégg." Mu ne ma: "Maa ngi fi rek, yaa am jàmm?" Mu ne ma: "Jàmm rek." Ma ne ko: "Ah, Ousseynou de moom ma doon wax affaire oto bi, naka la?" Mu ne ma: "Billaahi de, oto bi de war nga koo jàppale ndax ma mun koo am." Ndekete seeni benn xaritam moom la jox li fi, man maa ngi fa ne patron am la, te xam naa patron bi, waaye nag man wax bariwul suñu diggante, ndaxte patron bi ci loxoom la suma doom bi nekk. Te numéro bi ma envoyé ak bu ma jëkkoon a yore boobu du benn. Ma ne ko: "Waa seeni, waaye numéro yi duñ benn de." Mu ne ma portable am dafa réeroon, ma changé numéro. Ma ne ko: "Ah, seeni de wax na ma mbiri oto bi." Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Waaye noo ko ci mën a jàppale rek na baax bi ko soo ko ci jàppale, wax dëgg ne Yàlla, seeni xale bu yaru la te bu xale bu am paste sa ci liggéeyam." Mu ne ma: "Lu bari dina la wàññeeku." Ma ne ko: "Loolu moom dëgg la." Ma ne ko: "Waaye nag," ma ne ko, "xaalis ma yaakaar de, gaa yaa ngi ma jox dig ne ma mun naa am semaine bi wala semaine bi ci ñu topp dinaa ko jot." Ma ne ko: "Xanaa bu ma ko jotee rek dinaa leen oo." Ba mu yàgg moom waa ji ci boppam mu woo ma, Seyni moo ko jox sama numéro, moom waa ji sëriñ boobu. Bi mu ko joxee sama numéro mu woo ma, mu ne ma ne: "Na nga def?" Ma ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ma: "Man maay borom oto bi nga xamante ne maa moom oto bi." Fekk naka te Seyni daf ne ko ne wax naa lii ak sama yaay. Léegi kooku nag ne ko: "Léegi jox ma sa numéro yaay." Mu jox ko sama numéro, waaye numéro bu ma jox numéro WhatsApp am, numéro Sénégal la. Numéro Gambie bi moom la ñuy wootee nit ñi ndaxte dañu ñëw ba ci frontière bi, waaye numéro Sénégal bi mooy numéro am dëgg-dëgg. Mu ne ma: "Man maay borom oto bi." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ah, man de Ousseynou wax na ma mbiri oto bi de." Ma ne ko: "Waaye nag dama yoragul xaalis moo tax." Mu ne ma: "Ah, man de fi mu toll nii damaa yàkkamti, su nekkee ne daal xam leer na ne doo leen ko mën a jot, doo leen ko mën a jënd, léegi daal ma dem jaay ko keneen." Ma ne ko: "Déet, mu ñal ma." Ma ne ko: "Ndaxte semaine bii rek incha Allah dinaa jot xaalis."
Loolu mooy accéléré.
Léegi ci semaine bi xaalis bi génn. Mu jël xaalis bi jox doom ji, doom ji yóbbu.
Ayca.
Déglu.
Semaine boobu noonu ci la xaalis bi dugg. Bi xaalis bi duggee, ma woo Ousseynou, ma ne ko: "Ousseynou, xaalis bi de jot naa ci." Ma ne ko: "Léegi damay dem ànd ak yow ba ci sa patron, ma dem jox ko ko, su boobaa ngeen dem seet naka la." Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Waaye sama patron moom day xëy, ndaxte man démb man maa gontoon, ndaxte ñoom oto yi tibb suuf yi nii, tippa yi moom lañ yore." Mu ne ma: "Waaye man mën naa ko yóbbu yaa, gannaaw ñun ñaar ñooy ànd." Ma ne ko: "Tee ngaa bàyyi ñun ñaar rek ñu dem?" Mu ne ma: "Déedéet, jox ma rek, man dinaa ko yóbbu, xanaa óoluwuloo ma?" Ma ne ko: "Déedéet, du ñàkk a óolu, dama xam ne dama bëggoon a am lu ma wax ak moom rek." Mu ne ma: "Jox ma rek, soo waxee man wala nga woo ko téléphone nga wax ak moom." Ma ne ko: "Baax na." Ma compté xaalis bi, xaalis bi mu nekk $75,000. Ma defal ko ko ci saak, ma yóbbu ko. Mu dem ba Sooma dem joxe ko waaj. Mu ne ko ne: "Yow xale nga te xaalis bi dafa bari. Léegi li ñu bëggoon mooy nga wax ak sa yaay, Mu jënd waxande, mu ñëw ak waxande bi fii. Bu ñëwee ñu def ci xaalis bi, ñu jox ko sa yaay nga ànd ak moom, ndaxte yow xale nga pour yóbbu lii, te alal bi dafa bari. Waaye nag ñu ngi lay dénku lii, soo demee nanga ci tabax jumaa, nga dimbale ci miskin yi. Ah, mu jógee sooma ñëw, mu ne ma: waaye yaa, dama amoon lu ma bëgg a waxtaan ak yow. Ma ne ko: mbaa jàmm? Mu ne ma fi mu toll nii, mu ne ma il faut ma wax la ko, ndaxte dem nañ ba ci cëppaandal ba. Ci la ma expliqué nu mu wootante kii téléphone, nu mu waxee ak moom ba nu mu yóbbee xaalis bi, nu mu bekki li mu ko wax. Ba ma waxee loolu rek ma dal sama bopp bi, ma ne ko: way Seeni, nax nañ la. Mu ne ma: déedéet yaa, kii naxut ma, te gis naa alal bi yëpp. Ma ne ko: Ousseynou, ñii naxkat yi lañ, dóorkat yi lañ. Mu ne ma: déedéet yaa, wax wax wax. Mu ne ma, ma ne ko: Seeni, déglu ma. Ma ne ko: ñii nax nañ la, dégg nga. Mu ne ma: waaw, waa ji sax wax na, wax naa jinne bi. Ma ne ko: ban jinne? Mu ne ma: ci garab gi foofu bi ma yóbbee xaalis bi toog, jinne bi moo doon wax ak man. Ma ne ko: boobu laa da nañ la nax. Léegi ma toog ma xalaat, ma ne kii su ma meree fii wala ma saaga wala ma wax leen, ma ne xaaral ma naxante moom. Ma ne ko waa ji, ma woo ko, mu jox ma ko, ma nuyu ko. Ma ne ko: sëñ bi, da nga def? Mu ne ma: maa ngi fi. Ñu nuyu wante ba pare. Ma ne ko: ah, man de suma doom bi am na lu mu ma wax. Mu ne ma: waa, noonu la fa demee. Yow sa doom bi xam nga yaa da nga ko jur waaye xamuloo ko, borom wërsëg la, nii ak nii ak nii, wax ba pare. Ma ne ko: waa léegi nag? Mu ne ma: waa léegi alalam baa ngi fii, léegi dama bëggoon nga jënd ñaari waxande nga issi ko. Ma ne ko: ah. Mu ne ma: waaw. Ma ne ko: fu ñu koy indi? Mu ne ma: waaw, soo ñëwee bi sooma dinaa la teg ci yoon bi ba nga yegsi. Ma ne ko: waa, baax na. Ci laa wax Ousseynou, ma ne ko: Ousseynou, mu ne ma ne ko: léegi buñ demee ba sooma, ma wàcc dem ci police bi, ma déclaré leen. Su boobaa ñu seet naka la ñu def, ñu téye leen. Ñu dugg fi oto fajar, ñu àgg sooma ay boori 8 heures xam nga 9 heures. Ma dem ci police bi, ma expliqué leen yëpp. Ñu ne ma: waa léegi yow li ngay def mooy da ngeen di jiitu ji, ñu topp seen gannaaw. Ma ne ko: baax. Léegi waa ji woo ma ne ma: foo nekk? Ma ne ko: maa ngi ne ci garage Soma bi. Ñu yónni waa baram jakarta bi mu ñëw jël si ñu. Léegi carrefour bi fu mu ñu wàccee, police yi yegg see guñ de. Léegi ma jël sama portable bi, ma jox ko seeni pour su ko police yi kooree mu communiqué ak police yi. Léegi man baram jakarta bi yóbbu ma, man dugal ma ci biir àll bi. Jakarta bi fa dawa dawa daw ba ma fa ne sax ne man kii du àgg fa mu jëm ndax sori, waaye ma àgg ba foofu mu wàccee ma, mu nuyu ma: Jàllo, Jàllo, Jàllo. Mu ne baram jakarta bi dama jëli waa seeni, waaye balaa ma jëli seeni ba ñëw premier garab bi, mu ne ma: jullit fii. Ma julli fii. Mu ne ma: nañ ko wër. Ñu wër ko. Ñu demaat ci deuxième garab bi, ñu jël saako bi muur ko, def ay sijaada, def ay xërëm ak yooyu noonu ci ron garab gi. Mu ne ma: kaay fii na da ngay wër di ñaan sa soxla. Mu ne ko: waa, baax na. Ma ànd ak moom ñuy wër ak a def fi kenn xamul. Jóge waat fa, ñu ñëwaat tam ci deuxième garab bi. Mu ne ma: nañ toog fi ñu xaar Ousseynou mu ñëw. Ma ne ko: waa, baax na. Fi ñu jonkoon noonu di xaar Ousseynou pour mu ñëw, borom jagataa bi nag te bi mu àggee ci tali bi rek yegg si rek, police yi dañoo yegg si. Bi police yi yegg see rek, borom jagataa bi seen police rek sànni jagataa bi daw. Police yi topp ci gannaawam jàpp ko. Biñ ko jàppee ñu ne ko: léegi fi nga yóbbu jigéen bi won ñu ko. Nanguwul leen ko woon. Mu di leen dugal ci àll bi, jaaral nii, jàddale nii, jaar leen ne. Léegi te waa ji am na yeneen borom jagataa yu nekk ci carrefour bi foofu, ñoom ñëpp benn nañ. Ñoo woo waa ji. Biñ ko wooyee na ko: yow sa borom jagataa bi police yi téye nañ ko. Man maa ngi tooga nag moom de rek, mu jékki-jékki rek jóg taxaw ne ma: kaay. Ma ñëw, ma topp ci gannaaw. Ñu ñëw ñëw ba ci yoon bi, ci yoon bi sew bi. Mu ma: taxaw fii nga xaar. Man ko: ma taxaw fii xaar la pour lan? Mu ne waa xaar ma.
Léegi ñaar dama xamul ndax fi muy parti bi comprendre nga ko wala.
Il faut ñu xaar ba suba.
Non, maanaam waxuma fin bi.
Xam nga fi mu taxaw di ko xaar.
Waaw.
Dañ xaar foofu ba suba ñu.
Ñu xaar ba suba.
Non, luñ comprendre foofu.
Non, maanaam moom ndaw si daf ni comme su aalo ci doom ji.
Waaw, non, comme ça moo tax mu joué le Effectivement.
mu joué le jeu. Dem police, police léegi nag jël nañ ko moom, jël jakarta yóbbu ci àll ba. Jakarta war a ñëw jël si waat booy bi, indi booy bi fa yaa police jàpp boom jakarta bi.
Ne ko foo yóbbu yaay ji.
Waaw, ña fa nekkoon ci àll bi nag woo waaj ci àll ba. Ne ko jàpp nañ sa waa ji. Waa ji war a daw, ndaw si war koo topp, jinne war a jóge ci kaw garab gi wàcc.
Ah, jinne yi ñoo nekkoon ci kaw garab gi.
Waaw, jinne yi wax yi nekk ñu ngi ci kaw garab gi, bi ñu dee wax jàpp ñëpp tëb.
Pour lan daw?
Waaw.
Ay jinne.
Jinne.
Yaay, ci commencement xalaas gi man xalaatuma woon fin fii la jëm, nee naa dañuy tooñ jinne yi. Wallaay ñu ngi mal mën a jinne yi ba pare amuñu protection, maanaam amuñu ku leen waxal. Ah si, lu xew ñu ne jinne.
Da nga bëgg a doon seen porte.
Yaay, da ngay gis ku dugg ca tool ya witti yàmba gu bari, weer ko ak xelam mu dal ba mu wow, mu degeree ne njaay teggi grain yi teg fee, jënd risla ci bitig ba, jëndaale almet, ñëw toog, tëj buntu bi, tëj rido bi, jënd cuuraay, tëj yépp, teg tuxo tuxo tux ba xolam sedd, mu génn am nu mu def ñu ne jinne yi. Xam nga njaay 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 nan protéger jinne yi te waaw kon ayca ayca.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil gamme bi di vite fait Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout.